Nee na kàddu yi nim ñu ko soy woon ci njàng mi mat na sëkk. Di santaat mbooloo mi ci liggéey bu tedd bii. Di leen yóbbante ak nuyoo ak cant ci sëriñ Cheikh Touré ak mbooleem ay rakkam ak njabootuk sëriñ Saliou Touré gépp. Man lañ nekkal foofee, maa leen nekkal fii rek. Di rafetlu kàddu yi ma fi dégg yépp ak njàng mi nga xam ne wér na, njàng it ku ne dinga ci amuk taamu akuk bëgg. Nii ma déggee sànq ñu jàngee ko waxaani bi mooy dugal ci lépp tarjumaan jaag, ndax mbindum sëriñ bi moom day ginaar goo xam ne dunq woo ca ba lang ca seppi, loolu ci la lépp ne. Ndax tarjumaan ji moom la ngeen ci jàng mooy ñaan gi, la ngeen ci jàng mooy li ñuy féq mu doog a jàll. Bi mu amee ci li mu bëgg doog a dugg ci way yi. Kon nee na jëmm goog ngeen jëmmal loole te day wax ni bépp xaraf miin ngeen mu dégg di wax ne bi kulli xarfin, kon araf woo ci dindi ngir bëgg a neexal baat ba nga fa barke ba. Kon nag nee na njàng moomu nee na laa leen di santee, noonu ngeen ko delloosee jëmmal ko. Nee na loolu mbirum sëriñ bi la, loo ca wetti rek da caa bokk. Kon nag dund gi ma dund njàng mi laa leen gën a sante, di leen wettalikoo nag wettalu xol sama digg ak yéen. Wettal woowu yi fii ñu ko bawee ren ba bañ koy dellusi sori na day, waaye duñ ko mar benn. Mar nag xaj na fi, waaye tooy tooy wi ñu fi ba tax na duñ ko mar benn. Waaye kon nag bis bii maa ko sàkkee nii bi gàmm gi teroog tey. Man mii ñëw naa ci moom démb ne ko kuréel gii di kuréel gi ci kër gi dañ doon laaj ndigal war a tàmbali liggéey bi waxtu yañ ko daan def. Ma ne leen li ma ci wàññi jàpp ko, ñoom sëñ Njaay Géey dey ñoo koy ubbi muy altine bii liggéey xaside yi ubbi ko. Ci biir nag daj nañ fi guddi àjjuma ji, waaye liggéey bii nañ ma ko wàccel nii mu may ubbil liggéey gàmmu gi, ma koy barkeeloo ngir la ma ca taamu ak di ko bëgg. Léegi sëñ Njaay wax na ko, ànd la ba faw, ba faw rek, ba faw nag dama ko moomatul, moomatu leen ko, kon ba faw la rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan. Ñu toog xaar xewlu yi. Waa waañ wi bismillah. Jërë ngeen jëf.